Waaw, jërëjëf. Xam nga, defe naa ne man moom bokk naa si ñi yàgg toog ci plateau yi naan ñiy woote justice lañ bëgg, gënuñu ma bëgg justice am. Et justice aussi su waree am, daf war a ama. Et justice aussi bu leer lañ bëgg, maanaam justice bi bañ a doon justice su nangam wala justice su diw wala justice su diw. Justice pour tout le monde. Parce que justice équitable la soxla. Li am mooy dafa amoon lu fi xewoon, li fi xewoon causé fi plus de 80 morts. Am nañu revendiqué ne 80 morts yi ci ñoom la bokk. Maam ñu ñu gaañ ci manifestation yi ci ñoom lañ bokk. Ñu feebar ci manifestation yi ci ñoom lañ bokk. Ba maintenant sax am na finalement ay morts, c'est regrettable, yoo xamante ne dañu feebar décédé wala dem hôpital décédé, ñu ne ci ñoom la ñu bokk. Yàlla na leen Yàlla yërëm te xaare leen aljana. Loolu lépp am fi. Yàlla def la, jox la nga nekk exécutif, jox la nga nekk fële ca Assemblée nationale, nga am majorité bu am solo, bu am doole. Maanaam lépp daal loo xamante ne ci réew mi soxla nga ko, am nga ko. Président bu fi nekkoon, laata muy dem, mu ne damay def lu ñuy wax loi amnistie pour maanaam réconcilier askan wi yépp, maanaam ñu fàtte li fi xewoon, bañ cee waxati. Yow nga ne man su ma ñëwee, su ma la Yàlla mayee pouvoir yooyu yëpp ma la limal sànq, loolu moom dama koy dindi teg fële parce que Sénégalais d'accord wuñ ci, ànduñu ci. Ñu ne waaw kay, comme Sénégalais d'accord wuñ ci, ànduñu ci, léegi fexe leen ngeen teggil ñu loi boobu. Comme ça li ñuy réclamer jamono yi ba jar ay manifestation di ci am, ba jar ay dënn di ci jóg, maanaam ñu leeral ko. Moo nekkoon loi amnistie boobu ñu defoon, ñu waroon ko abroger. Finalement abrogation amul, ñu dem interprétation. Gis nga nag, interprétation boobu ñu defoon tey moo nekk di conséquence am yee nekk nii di am. Liñ doon xaar, bëgg mu leer, bëgg justice am, ñu am possibilité yëpp pour loolu am, defuñu ko. Dañoo préférer def leneen. Te ku def leneen nag, leneen fekk la ci. Kon nag wax dëgg fa Yàlla, ñii taxaw di ñaxtu di kaas, am nañu sañ-sañu ñaxtu ak kaas, parce que jàpp nañ ne nu ñu doon xeexal dañ leen certainement commencé trahir, parce que liñ doon xaar depuis boobu defuñu ci dara. Et tey man prôné wu ma mu am justice su Pastef wala justice su beneen nit. Li war a am mooy justice pour tous les Sénégalais. Et jàpp naa justice pour tous les Sénégalais su waree am, enquête xam nañ fan la war a tàmbalee, xam nañ ñan lañ war a njëkk a woo, xam nañu fan lañ war a jaar ba leeral ay mbir. Beneen bi mooy wax nga ko ci biir wax nga ne même ñoom jubóowuñu. C'est normal du ñu juboo. Xam lan moo tax du ñu juboo? Combat boo gis, ku si ne ak la si tax a jóg. Am na ñoo xamante ne dañu woowee seen bopp ay martyr. Martyr, lan mooy définir ne diw martyr la? Lan mooy définir ne diw victime la? Lan mooy définir ne diw dañ kaa tooñ? Ku dem loi Sénégal ne la dañuy tere nga filmer maanaam prison wu Rebeuss, nga dem nga filmer ko, ñu jàpp la ci, kooku victime la.
Doo victime de, dangaa tooñ.
Ku génn dem dajji BRT, kooku victime la wala martyr?
Du victime, du martyr, daa tooñ.
Ku dem ne damay attaquer gendarmerie Samba Diéry Diallo.
Doo victime, doo martyr, dangaa tooñ.
Kooku victime la wala martyr? Ku dem ne damay saboter centrale électrique bu Sénégal, kooku victime la wala un martyr?
Victime, du martyr, daa tooñ.
Kon loi mooy définir kan mooy victime ak kan mooy martyr.
Yàlla baax na.
Malheureusement nag loolu amul. Ñu àndoon ci xeex bi, ku si nekk aussi da nga ci am ay objectif. Bu xaalis jibee nag, ñu commencé waxtaan waxtaanu xaalis ba naan ay 5 milliards génn na, ñu ngi séddale ay 500 000, ñu ngi wéef sax ba transfert bi jéggi na ay millions di dem.
Ah, 7 millions.
Et mu nekk lu malheureux. Man dama jàpp ne sax suñu waroon fu ñu waroon taxaw tey mooy liggéey boobu mooy mun a jëyee nekk di def, parce que tey munoo en tant que ministère bu sérieux quand même, munoo ci 2 fan Nga jox ñu ñaari communiqué yoo xamante ne dafay wax la même chose, te ñaari communiqué yépp am na différence. Yow fii nga wax cinq familles, fii nga wax six familles, et finalement lan la ñu war a gëm ak kan la ñu war a gëm ak ci lan la ñu war a jàpp? Xam nga loolu lépp, maanaam soo ko boolee, parfois da ngay am loola metti. Donc c'est très normal kon ñoom it ñu am frustration boobu, parce que bu nekkee ñu jiite tey, ñoom ñooy am problème mu defal ñu communiqué bu baax, wax ñu lu leer ci biir communiqué yi. Jàpp naa ne xaw ma pôle judiciaire financier lu mu doon liggéey si jamono yi, si affaire ñoom Farba ak ñoom Mansour Faye.
Waaye am na liggéey.
Jàpp naa ne am na liggéey.
Prenez vos calculettes.
Waaw, jàpp naa ne am na liggéey bu baax a baax.
Merci.
Parce que loolu moom il faut ñu xoolaat ko, te tamit bu kenn ñëwaat wax ñu vraiment mooy mun a jéey moo tey.
Moo tax.
Waaw, bu kenn indilaat loolu, nañu leeral mbir moom.
Madame le maire des Patte d'Oie, du moom la de.
Waaw.
Voilà. Nu mu tuddati sax, 7 millions frais de transport, frais de transfert. Ah, jaaxalu la Baba, 7 millions frais de transfert.
Man la ñuy transféré moom.
Waaw, frais de transfert mooy kii yi, nu mu tudd, Wave yeeg yooyu, ñu baal ma si pub bi, transfert d'argent yi, frais yi. Te frais yi ñoom ñu ngi ñaan ñu frais yi wàññeeku na de. 1 million léegi, est-ce que doo fay 5000 sax? 1 million léegi 5000 ngay fay. Frais yi yegg na ba 7 millions. Yàlla bëri na sutura. Noo ko jàngatee? Ñoom déjà seen biir, ñoom collectif yi nga xamante ni ñoo ëmb ñi ñu tuddee seen bopp martyr, ñi nga xamante ni dañoo ni famille martyr yi lañ, ñi nga xamante ni dañoo ni ay ex détenu lañ, ñoom si seen bopp jiboowuñ, parce que gis nañ fii journée boo xam ne ñii dañoo xëy def, beneen lendemain bi ñeneen ñi mu am fa ay wax yu dérapé, ñu tas ko. Lendemain bi defe naa beneen kii bi daal di def conférence de presse am. Ils veulent vraiment que justice soit faite et le plus rapidement possible, te justice doxewul noonu. Noo ko jàngatee, Baba?
Pour ñoom seen jëmmi bopp, seen biir ñu juboo dina xaw a compliqué tuuti, parce que itam gis nga ab réew. Parce que man tout le temps damay bëgg di ñëwaat ci principe yi. Ça peut paraître redondant, mais en fait une république ci ay texam kese la mën a tegu. Sinon rek ci anarchie lañ jëm, ku ci nekk day xool maanaam li nga xam ne moo xew nii. Présentement mooy am na homme politique boo xam ne am na ñëw faree ci moom ba ñu jàppee ni homme politique boobu déjà ci début wu carrière politique am dafa doon wax ni ku ci ñàkk xel ba ab homme politique di la génnee, di la xeexloo ci mbedd muy fekk ay doomam ñu ngi Canada. Man vidéo boobu bi ma ko gisee taxu ko yàgg boobu yàgg.
Yàgg na nag ba mu ko defee.
Alors que vidéo boobu noonu yàgg na. Donc homme politique boobu noonu boobu bu doon la wax ñàkk xel weesuwul nga topp ay politiciens ñàkk fayda, voilà, di génn di xeex ak di nangam sangam, fekk politicien ba doomam yi duñ génn xeex, doomam yi ñu ngi Canada et cetera.